Ñoom seen loi bi dañoo ñëw ne dañuy leeral, mais dañuy gën a lëndëmal. Te man li ba tey jii li ma gëm mooy Conseil constitutionnel mu fa demee day rejeter loi bi, parce que même Ousmane Diagne mi toogoon foofu di magistrat xam na ni lii Amadou Ba dugal, benn magistrat mënu cee def enquête ci naka nit. Même buñ la rayee, ki la ray dina am cause bu tax mu rey la, te cause boobu dañ koy plaider.
Ñoom nee na cause boobu compté.
Munta ne, c'est impossible, tribunal du liggéey noonu. Ñii xanaa xamoon ñii dañuy fo. Damaa yaakaar ne wut ñoom réunion wuñ ak seen juriste yi, waaye ñoom sax amuñu juriste yi, ñii ay saagakat lañu am. Waaye ki dara da ko ñor, ki Sonko rek moo ko ñor di. Li may wax, ñi may enquêteurs yaa ngi may dégg, magistrat yi ñu ngi may seetaan. Magistrat bépp fee bu muy àtte da koy commencer ca départ ba, du ñëw dagg ca digg ba rek wax fin bi, déedéet. Mais bu fekkee yow départ bi nga tëj, nu muy enquêter?
Ah.
Loolu maanaam bu fekkee yow kii da doon ñëw di taal sama kër, ma dóor ko bal mu dee, mais faw ñu xool acte bi wala yoon dafa aaye nga défendre sa alal.
Benn lam du yëngatu de.
Moo tax ma ne ñii dañoo ñëw pour nee na dañuy leeral, mais dañuy gën a lëndëmal. Te même seen biir lëndëmal bi sax dañoo gën a dugalaat seeni ñoñ, parce que ñii taal biis bi ci Yaraax moom nañ defaru, ñooñu moom amatuñ lay, amatuñ fu ñu jaar. Moom fi ne nii bu neexoon juge bi léegi mu yóotuwaat leen dugal ci kaso bi bu Jomaay promulguer loi bi. Na leer boo yi dóoroon gardien bi fële Cambérène ne nervi la ba mu dee, ñoom it nañu waaj, parce que vidéo boobu moom maa ngi ko denc ba tey. Ki leen doon filmer en direct bi mu koy def live TikTok laa ko enregistré en direct, ñu dóor ko ba mu dee ne nervi la. Ñooñu moom nañ waaj, Cambérène fii la, nañ waaj ba jekk, ñoom moom amatuñ benn lay. Xoree si caam bi doon jox alal booy yi ñuy taal nag, kon moom day mucc. Ñii dañuy caaxaan rek, maanaam ñoom ñëw nañ taalkat yi, ñi yàq alalu jàmbur, ñi taal Auchan yi, ñi taal butigu jirim bale ca Touba, ñooñu ñëpp après jeex na. Après ñi leen duma ñu ne ñooñu dañuy topp quoi, loolu dafa mën a nekk. Ñoo ngi noonu, alkaate yaa ngi noonu, parce que démb moom li ñu di noonu lam-laame yëpp leer na.
Nee nañ affaire yi du alkaati.
Déedéet, leer na démb assemblée de, ñun ñëpp ñu ngi dégg, duñ ay dof. Assemblée lañ fa doon plaider yëpp ci alkaati yi lañ visé. Kan lañ visé keneen? Alkaati yi lañ visé ak seeni patron Seydou Bokar Yàgg, mu général Fall ak Augustin Tine ak ay Baara Sànq rek, ñii daal lañ jël teg bët.
Waa ki fi nekkoon nag fii police.
Jean Baptiste Tine moom ñi ngi ko denc à côté de, nee nañ moom du ci dara, sang nañ ko ba mu set. Waaw, moom sang nañ Jean ba mu set, te Jean 14 personnes yi njëkk a dee booba Jean mu ngi moom mooy commandé. Léegi moo tax man la ñii dañoo ñëw di fo. Sénégalais yi toogoon démb di leen seetaan nag ñoo am jot, mais man awma jotu ñii di leen xool. Lu weesoo extrait yi génn nii, benn wax daal moo ma fa marqué, moom mu neex ma lool, te kooku moom jox naa ko mention honorable, meilleur député de l'année, mooy Ousmane Sonko bu jigéen. Waxam bi seetluwuñ ko, mooy moo ci gën a am solo.
Lu mu wax?
Maanaam Ousmane Sonko bu jigéen li mu wax, boo ko xalaatee, analyser Lu ci waaw.
Sonko bu jigéen mooy la noonu la tudd. Jigéen la.
Boo waxam bi boo ko analyser, waxam bi mooy dafa xamal député yi ñun ñëw bi ñëw fii sax jaru ko woon. Mooy li waral coow li di Adji Sarr, woo leen ko mu ñëw.
Dëgg dëgg.
Xale bu jigéen bi su maanaam ñi fa wax ñëpp, ñoom Abdou Mbow ak waa pouvoir bi, ñoom ñëpp seeni wax bi xale bi ma dégg wax xale bu jigéen bi damaa buub lépp sànni ca poubelle ba. Parce que lu warul am nga toog fa di ko plaider rek ñàkk fayda la. C'est-à-dire lu lii nii loi interprétative bi, interprétatif lañ koy xaw ma dem fa sax moo warul woon. Man su ma nekkoon député lii du ma dem, parce que ay mag yu dajaloo di nax seen bopp, añ lekk ceebu restaurant ba am seeni per diem, après ñëw di emmerder nit ñi comme ça nii. Moo tax xale bu jigéen bi wax ji waxam bi ñu baree bare bari décortiquer wuñ ko, waaye dégg nga mu ne leen ki waral mbir mi moom ngeen di woo mu ñëw. Te yàgg naa ko wax fi, yàgg naa toog fi ma ne jërul yëkkati loi, jërul interpréter. Convoqué aji mu ñëw, nga convoqué Ousmane mi mu ñëw, nga yóbbu leen tribunal, convoqué tout CD yëpp, indiwaat réquisition yi si ah ñu baal ma, indiwaat sperme bi yëpp ñu xam borom. C'est très simple. Ah déet, Ousmane Sonko bu jigéen a wax lépp, bu ñu woowaat Alpha Séni Gueye mi defoon prélèvement, ñu indiwaat prélèvement yëpp, ñu ne yóot Ousmane ne ko yow nag yaay cible bi, du yaa def de, mais yow lañ ciblé, yow la ñuy njëkk a xool, ñu def test. C'est très clair en net. Bu ko defee bu dee moom laale na ci boobaa jërut dem amnistie, jërut di interpréter loi bi, boobaa dañ koy viser ci moom rek ne ko yow ndekete li xew yëpp yow a, li xew yëpp yaa ko indi ba pare di def lii. Bu fekkente ne du moom, ñu ne ko ah yow xale bu jigéen bi nag yow ko ëppal nga, ndekete yow lii yëpp yow a.
Mais question bu gën a pertinent bi, pertinente, xale bu jigéen bi amul, amu fa démb. Ay français ñoom ay sa taal yu neexee yooyu yëpp falang naa yëpp ca mbedd ma. Man daal xale bu jigéen bi laa appuyé te li mu wax mooy dëgg. Li waral coow li daal du dund bu seer, du courant bu seer, du ndox bu seer, du dara. Benn waaye daal dem tëdd ñu bës ko, jiiñ ko fa lañ ko jiiñ. Njiiñ gi nag am ay indice yu concordant nag laa la wax, indice yu concordant yoo xam ne mën na tax ñu topp njiiñ gi. Mooy y a des prélèvements, y a des traces yoo xam ne mooy dem nga fa ñëw nga, yooyu yëpp moo ko indi, moo tax mu woote. Wooteem boobu nag bu dee kenn du ko topp, ña jugoon jëfande woote ba kenn du leen topp, mais ñi nga xam ne ñoo doon wattu kaaraange réew mi wala ñi doon wattu seen alal, ñoom la ñu wëlbati ko bëgg leen a topp. Loolu Fatima mun da nekk.
Waaw, li ko yëngal.
Mënul nekk, c'est impossible.
N'est-ce pas affaire Adji Sarr, amnistie bi
Couvrir ko, mais foofu moo doon porte bi, même affaire Didier Badji bokku ci, mais moo doon porte bi koy gën a gaaw a leeral. Xam nga tey ñun xamuñu Sonko tooñ, xamuñu Ajee tooñ, ndax Sonko nee na d'accordul ci àtte bi.
Ajee tooñ.
Kon léegi yow, parce que aji nga yab ñeme woo wax Sonko tooñ. Bu ko defee ñu ñëw ubbi dossier bi leeral.
Daal. Moo jekk jong nga ma moo tooñ. Turëg.
Bu ñëwee ubbi ko enquête, buñ xamee ne Sonko mii du ci dara, 10 minute rek la fa am, ñu bës ko mu dem.
Jong ma
Bu ko defee ñu ne aji yow ban yabaate nga am ba fekk kilifa gu toll ni Ousmane Sonko borom kër nga naan ko yow yaa ma yakkataan.
Ay yow, rafetalal wax.
Ah, loolu la ko jiiñ di.
Koor gi passé na.
Yakkataan lañ ko jiiñ di, kenn du ko laam-laame. Léegi comme Ousmane Sonko bu jigéen bi moo souligné problème boobu, dama bëgg nag association féministe yépp nag jug plaider cause ndaw si, parce que jaadu na nag ndek ab député ko tudd ci biir assemblée.
Ousmane Sonko bu jigéen moom.
Surtout.
Bu xëyee suppléant
Kii moom du ñëwaat, kii moom xam naa danañ la fa invité parlementaire.
Lapsus la def démb.
Lu tax?
Ah, am ya toute vérité n'est pas bonne à dire.
Non mais lu tax c'est un non mais non c'est Non, c'est un député nag du peuple nag en plus.
C'est un député du peuple. Kii bu ñuy élire maire député, place Maître El Hadj Diouf, xale bi ko jël.
C'est un député du peuple.
Elle n'est pas une oui quoi.
Place Maître El Hadj Diouf, xale bu jigéen bi ko jël. C'est le meilleur, parce que gisoon xoolal liñ wiiri wiir toogaay bi yëpp lu ko waral, problème Adji Sarr moo waral toogaay bi, parce que bu problème boobu amutoon, mortel combat du am, gat sa gat sa du am. Léegi xale bu jigéen bi nee na leen wiiri wiiri bi ngeen ñëw lekk ceebu assemblée beeg dawal carburant assemblée bi, ñu jox leen ay per diem, xaw ma ay nu mu tudd sax, seen yooyu ñuy neexale député yi, yooyu yëpp mënoon na ñàkk, xajoon na ci réew mi. Ñu ne ko lan moo war a am? Mu ne Ousmane Diagne, yow mii yaa war a wax procureur Ndoye mu fixé procès bi, ñu woow aji mu ñëw woowaat ñëpp. Boobaa duñ ci ñàkk sax liñ ciy ñàkk ci kii sax. Boo xoolee député yi liñ dépensé démb yëpp ci xalalu réew mi, buñ ko tëggee procès bi, duñ ko ci ñàkk durant procès bi yëpp, duñ ko ci ñàkk.
Kii mooy Ousmane Sonko bu jigéen.
Kii la. Durant lépp duñ ko ñàkk. Mooy question bu am solo.
Waaw, moom.
Waaw.
Waaw, moom.
Muy lu am solo boo xam ne moom lañ war a gën a viser. Beneen bi ci topp.
On daaneel foofu.
Gis nga waa Pastef gi xamuñu li leen di yoon. Bu ñu yaakaaree ne dañuy def seenu caay-caay daaw, ñëw ren bëgg a nëbbu seen caay-caay gi ne dañuy dal ci kaw ay jàmburu Yàlla yoo xam ne defuñu lu dul wattu réew mi, kaaraange réew mi, ñu foog na Yàlla da leen ci seetaan. Yoon baa ngi, nañ départ. Bu leen neexee nañ convoqué tey.
Ah, convocation mënul am na.
Nañu door tay tey, bu leen neexee nañu door tey. Waaye la may wax opposant yi, képp ku bëgg réew mi bay boo nga waaj, parce que ñii lii ñu bëgg a def, ku bëgg réew mi daal waajal, defarul ba jekk, xam ne mën nga cee jot à tout moment.
Na enquête tàmbali.
Mais dagguma la de mais.
Wax ji egg nag dafa ko